Bonjour chers amis et téléspectateurs de Dental TV. Tey nag ñu ngi fii nga xamante ne moo di Lompoul sur Mer, toog ak ki nga xamante ne mooy sunu yaay booy, mu ñu koy wax Badiane Sala, muy la femme, la présidente des femmes transformatrices de Lompoul sur Mer. Tey dañoo ñëwoon fii si Lompoul, wàcc fi pour xool li nga xamante ne moom la ñuy dund si ay jafe-jafe, comme li nga xamante ne moom lay seen liggéey bi fonctionné si lépp li nga xamante ne mooy wàllu jën ak yooyu noonu. Mère yaay booy, nuyu na la.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu Abouka, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen tam seen télé bi nga xam ne jël ngeen ko tey indi ko fii ci Lompoul sur Mer pour nemmeek suñu jafe-jafe yi ngeen mën koo jàllale. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, ndax ñun suñuy xam-xam sax bariwul ci lii, waaye nag soxla nañu comme ñëpp ni ñu koy defee, ndax suñuy problème yi nga xam ne moom la ñuy jànkuwanteel si suñu wàllu liggéey. Ñun nekk transformatrice moo fi nekk. Transformatrice ba boo ko dee wax tey jii, Yàlla ak pêcheurs yi la, parce que bu pêcheurs yi bu ñu amee ci jafe-jafe ci seen wàllu liggéey, mareyeur du mën a liggéey, transformatrice du mën a liggéey. Ndax itam mool yi ñi nga xam ne ñoom di dem géej, bari nañu ay problème yoo xam ne bu ñu demee di napp tey jii, ñu dagg seeni mbaal, dagg seen betek ti yóbbu. Te loolu moo tax it boo demee tey ci suñu site bi fi ñu weere géej, benn géej amu fa, amuñu liggéey, ñu ngi toog, ndax loolu moo ko waral. Tey jii nekk si suñu wàllu njaay, amuñu ay marché yoo xam ne mën nañu jéggi mën a yóbbu suñu produit, bu ñu ko amee ñu jaay foofu. Loolu yëpp problème la. Léegi lépp loo xam ne fi na jël nañu ay financement ci ren jii ci biir Sénégal, lu dul ren sax Lompoul presque jigéen Lompoul bokkuñu ci dara. Te boo seetee Lompoul, pourtant Lompoul takku liggéey bi ñu taxawee di takku liggéey noonu ak seeni njaboot bariwul fu mu am ci Sénégal, parce que sàccuñu, defuñu dara, liggéey rek la ñu gum, te liggéey la ñu xam, te moom la ñu xamal suñu doom, te noonu la ñu yare tam. Léegi nag bu ñu demee liggéey yu mel nii, amoo kenn ku la jàppale, amoo kenn ku la jàppale, amul fenn fu ñuy jàppale. Ci ñu ngi jàppale ay sites yoo xam ne presque si sites yooyu sax de leen amulul benn rendement. Bu ci wàllu gouvernement bi amul leen benn rendement. Te ñun nag dañu taxaw tey jii bëgg suñu gouvernement, bëgg suñu président bi nga xam ne mooy Macky Sall, fonka ko lool. Léegi nag fu mu taxaw war na su dañuy boole suñu doole ak suñu xalaat yëpp ñu def ci, ndax jaral nañu ko. Léegi nag bu ñu dee dégg ay financement, toujours ay financement, ay financement, ñuy jàppale ay femmes te bokkuñu ci, dañuy xaw a métti. Ñun ñoo xam ne ay njiit lañu, ndax njiit bu ñu la jiitalee itam war nga dowaat ñi nga xam ne ñoo toppa sa gannaaw, lépp lu jigéen ñi am nga mën a am loolu jox ñi nga xam ne ñoom ñoo la jiital. Waaw, léegi nag ñun wax nañu, ñu ngi wax ci télé bi, ñu bëgg mu jàll, ñu xam ñun xamuñu ay wax ju sew ak leneen, bëgguñu ko, xamuñu ko. Lu ñu xam daal, jàppale suñu bopp moo di jàppale suñu président Macky Sall. Waaw, mooy jàppale.
Maman yaay booy, dégg léegi bu ñu amee dégg-dégg bu baax, bu ma déggee say biir kàddu, ça veut dire que daal yow ndimbal daal ngeen di ñaan kii nga xamante ne mooy président Macky Sall. Ku nekk xam na ne président Macky Sall dafa gagné fii si nga xamante ne mooy Lompoul, largement dafay gagné résultat yi am solo. Te bu ma déggee say biir wax toujours daal, yow yaa ngi mel ni yaa ngi ñaan gouvernement bi daal ñu gestu li nga xamante ne mooy waa Lompoul bu baax daal.
Waaw, jigéen ñi sonn nañu torop, même ndox sax amuñu ko. Boo xoolee tey jii waa Lompoul, ndox bi ñuy naan tey jii warul woon nekk ci biir Sénégal, te forage yi ñu ngi fu ne ci àddina ba des Lompoul amuñu benn ndox. Forage bi fi nekk, forage boo xam ne sàpp ne ñoo ko defoon pour quai de pêche bi la. Ñun ñoo rek jël ay quelques kër ñu jël ci, waaye itam bu fekkente ne ndox moomu gënul, baaxul, ñëpp amuñu ko itam, amuñu benn ndox. Ñu ngi ci ay jafe-jafe daal, jigéen ñoo ngi fi jafe-jafe, ñu ngi ci jafe-jafe de. Bu dee ay machine wol yi ñuy joxe, ñun amuñu ci, parce que keroog ba ñu koy joxe Dakar, dañu woowoon femme yëpp, te man demoon naa, te ñun amuñu ci benn benn, amuñu ci dara. War nañu daal seetaat toogin yi, war nañu ko seetaat bu baax a baax baax. Toogin ñi nga xam ne ci ñoom lay jaar ci seeni loxo, war nañu ko xool bu baax a baax, ndax bu fekkente ne yow région Louga, bu fekkente ne bu ñu ñëwee ñi nga xam ne ñoom ñoo fa toog, Louga rek la ñu koy yemale, Kébémer bokku ci, département Kébémer bokku ci. Loolu dafa métti te war nañ ko gëstu bu baax a baax, ndax loolu pour toujours dafa yàq liggéey.
Mais maman mère Sall, dafa am ay gaal yu ñu woon fii, ñu ne gaal yooyu noonu tey gouvernement bi moo ko jëloon may ko ñi nga xamante ne mooy jigéen ñi fii si wàllu Lompoul. Te ba pare ñu gis gaal yi ñu ngi toog fii nii, ñu bëggoon li ngeen développé ñu bu baax a baax foofu noonu, nga wax ñu explication gaal lan moo tax ba léegi ñu gaare fii ba léegi ñu commencé gu ñu liggéey.
Gaal yooyu ñu ngi ci sant projet bi nga xam ne moo ko def, di ci sant gouvernement bi. Mais gaal yi ba ñu ko indee fii yàgg na, waaye bërki démb rek la ñu ko libéré. Ba ñu ko libéré itam dénk kese la. Léegi war nañu ko, ñu ngi ci ay defaraat ci suñu moyen bopp, ñu ngi ci ay defaraat gaal yi pour moyen bopp, ndax gaal bu dee dem géej tam dafa war a am melukaan boo xam ne noonu la war a demee ci biir géej gi. Waaw, loolu moo tax groupement yi benn kenn ku ne tey jii jël nga sa gaal, waaye ni yaa ngi defaraat di ko préparer nu mu mënee demee géej. Waaw, te Yàlla nañu ci Yàlla defal ndam, ñun ñëpp ñu am ci ndam, loolu la ñu ñaan Yàlla, waaw.
Mais tamit ñu bëggoon ba tey si maman, si li nga xamante ne mooy laaj yi, ñu bëggoon ba tey nga expliquer ñi, mais est-ce que li nga xamante ne mooy commune bi tey, c'est commune bi nga xam moom ngeen moom la Lompoul bokk, mooy commune Kaba Gaye, mais est-ce que tey Lompoul mu ngi si yëg boppam bu baax a baax, wala jigéen ñi nga xamante tamit mooy li les femmes transformatrices, est-ce que tey ñu ngi si yëg seen bopp bu baax a baax si li nga xamante ne mooy tey wàllu commune bi ci li mu leen war a jàppale?
Jigéen ñi moom, bu ma waxee te dégg rek te Yàlla tax, jigéen ñi moom presque bu ñu seetee kenn gëstuwu leen ci dara, ndax kenn gëstuwu leen ci dara nekk, kenn dimbaliwu leen. Waaw, kenn dimbaliwu leen ci dara, ndax bu dee mbéy mii bëgg nañu béy, tey jii am na jigéen ay tuuti tuuti pour ñu am tool rek problème la, te jigéen ñi dañoo war a béy, ndax ñun ñii nga xam ne sax amoon nañu ay tool yaatuwuñu loolu, waaye itam tapi tapi nañu ba ñu am ay projet boo xam ne joxoon nañu ci ñooñu, ci ñetti jigéen yooyu, xaw ma ñeenti jigéen, ay solaire ñu ci roose suñuy tool. Waaye même mbéy bi jafe-jafe la, dégg nga, jafe-jafe la, parce que boo waree jot ci li ñuy jot ci ay engrais, ñun ñi am na ñoo xam ne mënoo koo jot, mënoo ci am, mënoo ci gis sa bopp. Lu ñëw nekk yow li nga war a def, say impôt say yëpp da nga koy fay, te itam te mënoo gis sa bopp fenn. Bu yàggee di nga wax, boo noppee itam bu yàggee di nga wax. Waaw, man dama bëgg rek Sénégal suñu Sénégal la, jàmm nañu ci bëgg, ay jullit lañu, catholique yi sax baax nañu, asama ak jullit yi war nañu mën a bëgg seen Sénégal, defar seen Sénégal. Du wax bu ñaaw moo koy defar. Nañu ànd booloo, li nga xam ne ñoom ñoo jiitu ci loolu, bu ñu leen joxee nañu ko jaaral fi ñu ko war a jaarale. Président bu leen waxee ne lii fii la jëm, dafa war a jëm foofu directement ci ñi nga xam ne ñoo ko moom. Waaye loolu moo am manqué ci Sénégal, lépp lu ñu leen jox daañu ci def lu dul loolu. Loolu nekk man dama koy wax sama baat ci kaw, président Macky Sall war na ko gëstu bu baax a baax. Xam nga ay banques yi bariwul luñ ciy jël, ndax tey jii suñu liggéey yi bu fekkente ne banque jox na la, ah, nga ñëw nga jël, boo jëlee boo fayee ba pare, même sa épargne bi nekk foofu mënoo koo jot te amaloo leen benn dërëm. Te léegi bu ba ñu defee suñu analyse, jànguñu de, suñu xam-xam bariwuñu, ñu seet ñu xam ne intérêt biñ ciy teg ñun bu suñu liggéey, bu ñu liggéeyee ba pare, li ñu waroon am ci suñu liggéey moom la ñuy jox de, moom la ñuy def, ñoom loolu la ñuy def intérêt. Léegi ñu jël li ñu amoon, léegi mooy intérêt bi nga xam ne moom la banque bi jox, nga jël yóbbul leen. Kon ban njëriñ la la amal ci sa biir liggéey? Xam nga dootoo am dara yow si sa liggéey. Loolu moo ñu solal, loolu moo tax tey jii ci ay banque mën nañu denc foofu, waaye dañ cee teye, waaw.
Maman, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Daa mel li ñu ci roon ci wàllu waxtu mu ngi commencé di jeex. Tey boo amoon tey loo xamante ni yow bëgg nga ko wax te laajuma la ko, lan lay doon?
Lan lay doon te laajoo ma ko? Moo loolu li nga xam ne laajoo ma ko, danga maa laaj ci suñu wàllu liggéey, suñu wàllu jafe-jafe liggéey. Waaye itam am na loo xam ne laajoo ma ko ci wàllu dëkk tey Lompoul sur Mer, mooy wàllu kaaraange ci Lompoul. Ndax tey jii man matériel bi nga xam ne dañu ma ko joxoon léegi ma denc ko fii ci magasin bi, Yàlla moo ma defal sutur, waaye bu ma Yàlla defalul woon sutur damay am problème, parce que giri yëpp barki démb dañu ko daj, amul kaaraange, amul dara. Te Lompoul tey jii war na am tey poste de gendarmerie, war na fi am tey jii, te dëkk bi dafa rëy, te ku ne mu ngi fi tey jii, ku ne mu ngi ci dëkk bi tey jii, waaw.
Loolu laajoo ma ko, te loolu itam war nañu ko wax bu baax a baax, ndax nit ki bu fi mu dee liggéey, bu demee ba dëkk màgg, kaaraange amu fa, problème moo fay judd foofu. Waaw. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm nag, di leen gërëm bu baax a baax, di leen wax ne li ngeen di soobu ni seen liggéey, Yàlla na ci Yàlla def barke. Yàlla li ngeen ci jorto, Yàlla na Yàlla may leen lu ci ëpp seen njorto. Ñu ànd ñun ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal seen suñuy doom ngeen te baax ngeen, liggéey ngeen kam kon ne Yàlla na leen Yàlla jàppale ci diine bi ngeen nekk, ndax liggéey mooy diine. Salaam.
Jërëjëf mère Sala, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, muy la présidente des femmes transformatrices fii si nga xamante ne mooy di Lompoul sur Mer. Tey ñëwoon fi mu ñu doon taaxee la tuuti ay kàddu si moom rek. Yaakaar naa jël nañ fi lu am am solo. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. May remercier ki nga xamante ni mooy sama caméraman, muy Pape Sène.